Fernandes.
Na ko gaa yi yéegal. Xam que Nico Williams sottiwul. Nañu yéegal Toni Fernandez. Am na un jour maa ngi koy présenté gars yi, bu nekk ndaanaan boo xamante ni mën na football. Double Lamine Yamal la. Na ko gars yi yéegal. Xam nga des fois club bi dama leen di mere ci benn côté. Dañu yor benn xale boo xamante ni d'ici un an, 2 ans day raw la ñu bëgg a jëlee ci bitti, wala ba mën ko tripler la koy dal def ci côté bépp sax. Boo xoolee Nico Williams mën na football, xale la bu dangereux, mais xoolal li mu def comme performance individuelle ci saison bii ñu nekk ak saison bee ñu génn. Loolu laa doon xuloo ak gars yi ci Rafael Leao, ma leen mën na football, ndaanaan la, king la, xale yi bëgg nañ ko, mais lan lay jëriñ AS Milan, lan lay def ci club bi en tant que footballeur, lan lay apporter équipe bi, loolu la ñuy xool quoi. Waaw, Nico nag ndaanaan la, joueur la boo xam ne ci ku xam doo ko rëcc, mais Toni Fernandez na ko FC Barcelone jox gët, ndax gars yi dem xool ko ci Masia bi, xool ban façon football la yor. Te des fois gars yi dañuy wuti joueur yoo xam dañuy def ay 50 millions, 60 millions d'euros, te yaa ngi yor koo xamante ni yaa ko defar, nga xam ko, mu bëgg club bi, topp club bi depuis 3 ans, 4 ans, 5 ans. Mais nañu may booy ci centre sens bi yëg football. Castilla yi, centre yi, boo demee ak ci Amsterdam, seen booy la ñu utiliser. Nañuy may booy sens ñu yëg. 60 millions d'euros clause Nico Williams sottiwul, nañu yëgal Toni Fernandez. Fii ak un an laa la wax, mu def lu raw lu Lamine Yamal di def, def lu raw lu Raphinha di def. FC Barcelone kooku yaakaar naa ne daanaan la boo xamante ni gars yu bëri bàyyi ñu ko xel, ñu ngi koy dégg nag, mais ñu ci bëri xamuñu football bi ban façon football, waaye mën na football, mën na dugal, technique efficace na, bu la war a jox da lay jox, bu war a dugal day dugal. Te man dama bëgg joueur boo xam ne da ngay dugal di jox, mais bëgg mu joueur boo xam ne da ngay créer, def ay spectacle nangam ak nangam, déedéet. Da nga ciy boole spectacle, mais boole ci di dugal ay but yu bari, daf ci am important. Un attaquant, un milieu da ngay dugal, joueur da ngay dugal. Mel ni Kylian Mbappé, même boo mënul football day dugal, parce que important bi mooy dugal. Dugal mooy important footballeur. Lu ma ci mën a xam ba xam mooy lay balaa ko nañ jox booy boobu noonu sens, dañ ko yëgal.
Noo gisee suñu défense ñu waa Barça?
Défense bi, Hansi Flick ci ni mu koy tegee, su ma doon moom dama koy dindi, def dama doon def am nga xamante ni comme genre cinq bi ak quatre, maanaam il faut défense, il faut moom chef de défense entre Cubarsí ak Iñaki Martinez, il faut moom chef. Boo xoolee Virgil van Dijk mu nekk meilleur défense ci Premier League anglais, moom Lovren ñoo fa nekkoon. Day jiital mooy Lovren, moom mu nekk ci gannaaw mooy di surveiller. Mu voilà, mu ëmb leen, accompagner leen. Mais défense Barça bi saa dafa jël rek mu la ñëkk défense. Des fois aussi bi ku nekk ci latéral ba mooy rey oso bi, wala ku nekk ci latéral gauche bi. Boo xoolee Mbappé, seen premier classico, Mbappé gars yi rek dañ ko réussir. Mbappé def na six wala sept hors-jeu, mais deuxième classico, troisième ba quatrième bi, gis nga Mbappé day dugal ay but yu bari. Liggéey na ci entraînement technicien yi, boo leen rayee ci benn, deuxième, troisième bu leen fekkee doo ko nettali. Boo xoolee Barça li mu encaissé ci ay but saison passée dafa bari te mënoon na ñàkk. Une équipe bu mag di football grand rendez-vous, yenn but yu bari war nga ko bañ a encaissé. Te loolu li ko indi mooy ligne défense bi. Des fois Balde mën na ko yàq fële wala Koundé yàqu ko fii, mais deux axes central mën nañ ci déglu. Man dama bëgg mu delloo ci la fa nekk muy chef de défense. Benn mu def Iñaki chef de défense wala Cubarsí chef de défense. Xam naa ne Araujo, maa ngi ko doon wax la fois passée, mooy coach bi may gis bi Flick, Araujo day xaar bu booy doxee dëgg-dëgg. Araujo gëm naa day xaar, mais gis nga bi mu ñëwaatee Araujo dafa xaar, dafa comme si que ne Araujo nekkuloon ci équipe FC Barcelone. Yàgg naa leen wax ne Araujo di techniquement, mentalement des na balaa Garnacho jël sama kaw, mais xoolal technicien allemand bi mu ñëwee, lii Araujo di joxe comme ay maanaam affaire ci défense doyu ko, daf ko jël teg ko, soxla na ko gaa, mais daf ko jël teg ko, xaarloo ko. Li ko booy di jox moo ko gën a doy ko li ko Araujo di jox. Su ma sañoon daal, défense am chef de défense, am kuy jiite, comment dire, mooy bloc défense bi. Waaw, kooku daal moom laa moom moo gën a dal sama xel que ligne, parce que ligne bi lu ko yàq dafa yomb, dafa yomb trop. Kooku concentration dëgg ak sérénité dëgg.
Gannaaw FC Barcelone, noo leen di waajee seen combat bi?
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ba ñu ndam rek, incha Allah rabi. Di wax sama gars yi ñu ñaanal ñu, waa Canta dañuy ñaanal, waa Kër Sader, waa Moussa, waa Kër Serigne, waa Nadjegi, waa Kër Sawili, bon, waa gars yi daal dañu ñaan, waa Mbirkilaan, waa Maabo, ñëpp dañu ñaan incha Allah ñu daan, parce que aada dafa war a dem fu sori ci làmb bi. Ndaanaan la boo xamante athlète la, technicien la, jàmbaar la, te Yàlla daf def ñu bëgg ko. Ñun dañ koy ñaanal, dañ koy def, maanaam dañ koy supporter daal. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam incha Allah. Xam nañ ne combat bi du yomb, combat capital la. Ku ne xam ne Luis ak li mu wane performance yi mu def ci combat yi mu génn, bon, du lu yomb, te ku dul ndaanaan doo def lu mel noonu. Kon booy ci sax moom war nga xam ne ndaanaan ngay ci sel. Te gëm naa ne combat bi, bon, incha Allah daanañ ci génn. Te gëm naa ne daanañ ci génn avec la manière quoi.
Aada, gis naa Aada bu sérieux, gis naa Aada bu bëgg li muy def, Aada boo xamante ni pare na daal pour jàkkaarloo ak Liss, parce que li mu wax la fois, waaw, Liss ndaanaan la, king la. Li mu wax la fois passée mooy nañ ko bàyyee combat bi, combat bi combat am la, bàyyi nañ ko combat bi. Ñu ngi ñaan daal incha Allah mu ñëw te xam ne combat bi dafa war a ñëw réaliser li mu liggéey, liggéey na trop, réaliser ko mu jeex quoi. Man gëm naa ne xajul ci kaw boo bi quoi, te gëm na ne incha Allah dañ koy def. Ñu ngi koy ñaanal réussir total. Bon, nañu gars yi ñaanal daal, waaw, dañ koy jëlee incha Allah.
Ada, noo gisee Liss ak formam?
Waaw, xëy xam nga ñoom ay techniciens ñoo leen yor, te ñi leen yor duñu ay dof, ay nante lañ. Xëy na aussi lu mu liggéey la, préparé na ko, di pare combat boo xam ne combat capital la, soñoo si def erreur. Waaw, man yaakaar naa ne daal li mu yor moo ko moom, te gëm naa ne lu mu liggéey loo xamante ni mën na ci def li mu bëgg a def daal. Waaw, man daal yaakaar boobu laa ci am quoi, te ñu ngi ko ci ñaanal mu réussir ko, parce que itam athlète la boo xamante ni booy dañuy sonn ci làmb, dañuy jël avance, liggéey, dugg fii dugg faa, kon dañ ko yéene loo xamante ni ak ëllëg, maanaam même bu daanoo tamit di nga ko ci xas daal. Waaw, foofu laa bëgg a waxee, foofu laa bëgg a waxee. Iba, ñu ngi gërëm Cheikhouna Sall, gis nga ko li mu dal di def. Borom Sandaga na ko soppi football yi seeti, mu ngi Sandaga rii fajar bu moom ak Bassirou Sall, ay jàllab yu baax yu rafet, ñoom rek ñoo koy jaay ci Sénégal. Jàllab boo gis gaa ñu sol ko fii, Cheikhouna Sall moo ko jaay. Waaw, kon ndax na ko gaa yi jël numéro baa nga koy ci écran bi, ñu dal di ko seeti, mu jaay leen ay jàllab yu amul fenn, ay dàll yu amul fenn, ay montur yu amul fenn. Bon, lépp lu bëgg rek ci sànce, mu ngi rii fajar bu foofee ca Sandaga.
Tiraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe. Du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko. Di Dakar, marché Sandaga, foo leen mën a nekk ci réew mi mën nga am seen bagage. Façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko, ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Mul nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg, façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.